Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci li ngeen di déglu rajo African Time News ci YouTube bi ak ci Facebook bi. Tey nag di 3 fan ci weeru august ci atum 2021. Papa Ndaw ci waxtaan wi, Ousmane Lo ci ngarala gi. Li fiy dég-dég tey te seen mbokk Papa Ndaw nar koo faram-fàcce, li jëkk mooy waxtaanu mbas mi. Wopp ji kat wër na jamono ba tiit nañ ci, dee gi bari na, waaye rekk yamu ci. Coow li diggante jëwriñ ji yor paj mi ak yenn ci fajkat yi ba léegi jeexagul, daa mel ni sax daa yokk. Taw bi nu doon ñaan agsi na, booba ba léegi mu ngi taw. Am na ñu faatu, waaye itam am na ci ñu yàqule lool. Mbootaay gi nga xam ne ñoo boole seen bopp di bañ, ñu tudde leen Front de Résistance Nationale, ñoom day ñu ngi sàkku ñi nga xam ni mësunoo wote ñu bañ leen a laaj carte d'identité te laaj leen kayit yu gën a yomba am. Bu ñu waxee lii nag, mbokk yi, Papa Ndaw dina dellusiwaat leeral tuuti ci dég-dég yu muy tënk. Nanu xerawlu kon nes tuuti ñu dellusiwaat yaatal dég-dég yi. Waa Papa Ndaw, mbaa jàmm nga am?
Sant Yàlla, alhamdulilah, Ousmane.
Pape, bu nu la nuyoo tey, sant la, gërëm la. Mbas mi fi mu nekk day jaaxal nañu lool.
Waa Ousmane, mbas mi day mi ngi gën di jéggi dayo fii ci réewu Sénégal, ndax ci bésub tey bi 504 doomu aadama la ñu gis ne dañu ànd ak woppu mbas mi ci 2723 test yi nga xam ne bi jot nañu ko def. 42 xam nañu fu ñu ko jëlee, ñaar ñi bitim réew la ñu bàyyeekoo jaar aéroport international Blaise Diagne bu Diass. 460 ñoom ci wàllante ci biir askan wi lañu ko jëlee. Li ci ëpp nag ci Ndakaaru ak li ko wër la ñu fekk baax, ndax toll nañ ci 248 yoo xam ne yi département Dakar moo ci ëppale, am ci 132, département Tëngéej topp ci am 77, waaye nag amul benn gox wala département boo xam ne mucc na ci. Yeneen gox yi nekk ci biir réew mi, 112 ñoo fa ànd ak woppi mbas mi. Ndar ëppale ci am 63, Thiès topp ci am 34, Touba 18, Tivaouane 17. Waaye booy xool gox bu ne ci réew mi mbas mi yegg na fa tey jii. Mboole seen ñi mu dal ñu leen di faj ñu nekk moo xam seen kër wala kër docteur toll nañ ci 10,400 yu toftalu 251. 63 ñoom seen cas dafa jéggi dayo ba jamono yi ñu toll ñu ngi Sowetaas. Diggante démb jàpp tey 9 ñàkk nañ ci seen bakkan, tax mboole seen ñi ci loru ba mbas mi dooree ba léegi toll ci 1300 yu toftalu 94. Tax nag fi mu ne askan wi yépp fëx wutali li nga xamee ne bii moo di ñàkk yi. Wax tax na ci bésu démb ñàkk nañu lu toll ci 30,007 yu toftalu ñaari nit. Tax nag li ñàkk ci réew mi ba ñu dooree ba léegi toll ci 900,000 yu toftalu 914. Ndax kat dañ jàpp ne Ousmane tey jii ñàkk dong mooy li nga xamee ne bi moo ci mënal musal nit ñi ci kaayu graaw yi, ba tax askan wi fëx wuti ko. Wute nag ak communiqué bi nga xamee ne bi Malick Sall di jëwriñ ji dénk mbirum justice ci biir réew mi wax, ndax moom dafa ne donte ñàkku na terewul mbas mi dal ko. Loolu njuumte la. Ñàkk bi du tee mbas dal nit ki, waaye day tax bu àndeek woppi corona gi forme yu metti yi nga xamee ne bi mooy faat, Yàlla mën na ko ci musal. Rawatina bi nga xamee ne bii bu njëkk mag ñi lañ daan wax lay dal, mais ak variant bu bees bi nga xamee ne bii moom la ñu tuddee delta, te ñu gis ne léegi li mu téeméer boo jël ñi mu ciy dal dana toll ci 70, moom la ñu wax ne moo gën a gaaw a wàllaate, te ndaw yi la ñu gis ne ñoom la gën a sonal, moo xam 25 at jàpp 45 at. Te dañu gis sax ne léegi même neppantaan yi, maanaam xale yu tuutee tuuti yi, daf leen di dal, ndax gis nañu gone yu bari yu mu dal yoo xam ne yi 2 at la ñu am mbaa sax nag lu ko yées, te am na ci ñoo xam ne ni doxee nañ ci ñàkk seen bakkan. Ndax jàppal ne Ousmane, ñu ngi wax naan rek xoolal mbas mi ci ayubés bii ñu génn, lu toll ci 90 nit ak juróom-ñeent mbas mi faat na leen, ba tax Ñi nga xamee ne bii ñoo dëkkee ci wetu armée li ci Yoof, ñoom saay bu ñu déggatee pii-pompe dañuy tiit, ndax bu ñu dawee yërdu, moo xam ci seen volontaire la wala taxaw ci buntu kër, dañuy gis ne ñuñ def ci oto di leen yóbbu ci armée yi di leen denc. Ba tax na léegi am na ñoo xam ne ni bu ñu déggatee klaxon sax seen fit day rëcc.
Bu ñu déggatee corne sax seen fit rëcc. Pape, coow li nekk ci diggante jëwriñ ji yor paj mi ak yenn ci fajkat yi, te nga ko doon wax ca ay bis gee wees rek, daa mel ni rek léegi yokku na.
Waa Ousmane, mën nañ wax ne diggante docteur Babacar Niang bu Suma Assistance ak ki nga xamee ne bii moo di Ablaye Diouf Sarr di jëwriñ ji ñu dénk mbirum wér-gu-yaram ci biir réew mi, sagara ngi xeeñ seen diggante ñoom ñaar. Looloo tax sax jëwriñ ji daal di kalaame ki nga xamee ne bii moo di docteur Babacar Niang, bind plainte yóbbul ko procureur de la République, ndax dafa jàpp ne docteur boobu daf leen a tuumaal. Ndax kat docteur Niang wax dëgg li mu leen yekk dafa mel ni xeme, ndax moom nee na tey jii am na ñoo xam ne nii mbas mi daf leen a dal wala boog corona da leen a dal, ñu nekk ci biir réew mi, danañu fay lu toll ci million ci suñu koppar bu manqué 20,000. Loolu jëm dong ci oxygène bi nga xamee ne bi moom la ñuy noyyee. Tax am na jamono mu ne leen woon oxygène bi de nguur gi war na cee dugal loxoom ndax njëg gi gën a woyof, waaye booba dañ ko ne yow tëjal sa gémmiñ, amoo loo wax, privé nga, toppatool say facture ak ñu di la fay. Loolu moo tax tamit nee na temps yële ci ginnaaw ngeen déggoon ñuy wax naan jafe-jafe am na ci wàllu oxygène jëm ci mbiru ni ñuy toppatoo nit ñi. Moo tax sax professeur Seydi doon ci yëkkati kàddu ak ñeneen ñoo xam ne ni dañuy yëngatu ci loolu. Waaye docteur Niang yemul ci loolu, nee na tey jii booy xool docteur yi nga xamee ne bii ci public bi la ñu nekk, maanaam ci l'hôpital yeeg yu ñu del nga xam ne askan wi la fi nekkal, ñooñu naam nee na loi moo leen may bu ñu liggéeyee ba 4 waxtu ci ngoon ñu wàcc mën a dem liggéeyali seen bopp ci privé bi. Waaye dafa ne am na ci ñoo xam ne nii ca biir hôpitalu nguur gi fa ñu ne, foofa la ñuy liggéeyee seen bopp di fayu di def ci seen nafa. Nee na looloo tax sax am na ay doomu réewu France wala waa Burkina Faso yoo xam ne bu ñu ñëwee ba docteur bi faj leen ba pare, bu leen ne talalee loxo ne leen fay leen, dañ naan ko ñun duñu fay parce que ci hôpital public la ñu ne. Bu dee sénégalais yi nag ndeysaan ñoom dañuy daal di jëkkati rek daal di fay. Waaye docteur Niang daf ci yokk ne am na lu gën a garaaw, ndax matériel bi nga xam ne nii ci l'hôpital yi la nekk wala boog ñu jagleel ko secteur public bi, tey jii képp ku nekk ci privé di yëngatu ci mbiri boppam bu soxlaa matériel bu ni mel mën nañu ko koo jaay. Ndax nee na boo demee fu mel ni kër sëñ bi wala ci yeneen jaaykat yoo xam ne dañu nekk biir Dakar, matériel boo munti soxla boo leen ko laajee mën nañ la koo lijjantil jox la ko. Nee na bañ nañ ko ba sax bépp ministre bu ñu fal bees ngir nga toppatoo wala saytu wér-gu-yaram ci réewu Sénégal, boo ñëwee li ñu lay njëkk a wax mooy mbir yooyu nag moom bu ko lijjanti, bu ci dugg, bàyyil noonu génn ci. Nee na looloo tax tey jii gants yi nga xamee ne bii moom la ñuy sol ci seen loxo ngir aaru, boo deful 1400 doo ci jot. Tax na nag nee na ni nguur gi doxalee moo tax bari na boroom xam-xam yoo xam ne ni ñu ngi dem, ñu mel ni ay ñoom docteur Bousso ak ñu ni demee. Rax ci dolli it nee na CTE yi, centre de traitement épidémique yi, ni nga xamee ne bii noonu la ñu koy doxalee dafa mel ni wutum alal ak yu ni demee moo fa am. Ba tax na nag mu ne moom médecine maanaam paj daf fee war a nekk ngir askan wi, waaye waru fee nekk ngir dugal xaalis ci ay poos pour mën a faj say soxla. Ah, loolu moo tax nag it temps yi dégg nañu ay médecins yoo xam ne nii ñu ngi xultu di wax naan oxygène dafa manqué, ay scanner dafa paan ak yu ni demee. Lu mën a am nag mooy ministre bi moom nee na day plainte, ndax daal tuuma ji ñu leen teg faaw ñu teggi ko. Docteur Niang moom li mu jàpp mooy nañu jël boroom xam-xam yi ñi jàng paj xam mbirum docteur ñu dénk leen bagage yi ñu seere ko, waaye mbir mi nekkul loo xam ne ni ay politique ñoo koy lijjanti. Lu mën a am moo di jamono ji dégg nañu ne Abdoulaye Diouf Sarr di jëwriñ ji ñu dénk mbirum wér-gu-yaram nee na ah oxygène sax nag far léegi dañu koy yombal dal di koy maye ba nga xam ne même ñi nekk ci privé bi kuñ ciy fajati oxygène ba nga lay fajee moom loolu dootuñu ko boole ci facture bi, paj ga dong la ñuy fay. Mel na ni kon waxi docteur Niang ji commencé naa indi saafara.
Waxi docteur Niang ji tàmbali naa indi saafara ci mbir mi. Pape, taw bi ci réew mi wër na ba daj, sant Yàlla, Waaye itam indaale na yenn ci ay jafe-jafe.
Waaw Ousmane, taw bu manqué day ñu ngi ko doon jàmbat ci réew mi, ndox dellu si na nag, ndax ba fi ñu toll nii tembe am na gox yu demee ni ki ay Ndakaaroo ki Thiès, taw bi mi ngi fiy continuer. Waaye taw bi day ni mu dikkee it am na ci yeneen gox ci réew mi yoo xam ne yi njàqare la fa indi ak i tamit métit, ndax fu mel ni Matam, ci commune bi ñuy wax Nabadji Siwol, am na ñaari nit ñoo xam ne ni ñàkk nañ fa seen bakkan ginnaaw boo xamee ne bi taax ma ñu nekkoon moom màbb ci seen kaw ci taw bi. Ki ci njëkk a faatu di genn gone gu am lu toll ci 13 at, moom fi saasa la ñàkk bakkanam. Keneen ki nga xam ne bi fexe nañu ba génnee ko ci toj ci néeg yi nga xam ne bi moo daanu woon, moom bi ñu ko jëlee di ko yóbbu hôpital ci la ñàkk bakkanam. Ñu ngi wax sax naan càmmiñ la ci ki nga xamee ne bii moo di Zahra Iyane Thiam, di jëwriñ ji ñu dénk mbirum microfinance ci gouvernement président Macky Sall. Fu demee ni ki diiwaanu Kolda, benn soxna su am 19 at, moom dënn bi moo dal ci kawam, mu doxee fa ñàkk bakkanam. Nekk na ku doon sëy ba amoon benn doom. Loolu mi ngi amee ci commune bi nga xamee ne bii moom la ñuy wax Thiéty. Foofee kon benn kër la fa dënn bi yàq ba am na sax jur goo xam ne nii doxee na fa ñàkk bakkanam. Fu mel ni diwaanu Thiès, ci talaatay tey jii mi ngi fa taw taw bu méttee métti boo xam ne nii am na gox yu bari yoo xam ne yi ndox mi dafa dugg ak kër yoo xam ne ndox mi daf kaw nangu. Fu mel ni ki Ngent, loolu gis nañu ko fa ba am ci ñoo xam ne nii ñoom biti la ñu fanaan, tax ñuy fëggug yuux di sàkku ci président Macky Sall mu jàppale leen, dimbale leen ngir ñu mën a am fu ñu leen dëkkal ak itamit fexe leen a joxaat ay kër ci bërëb yoo xam ne yi du taa. Fu demee ni ki marché yi ba tey ci diwaanu Thiès, booy xool bojo bojo bi tax na fa dem beeg dikk bi xaw a indi ay jafe-jafe. Fu mel ni quartier Mbambara, foofee li wër armeel yi dafa taa ba am na ñoo xam ne nii dañu wuti ay briques nekk ci suuf taw bi di jéem a tabax pour gën a koweel li nga xamee ne bii mooy buntu armeel yi, laataa ndox mi di dugg ci biir di fa indi ay njaaxum wala di fa sulli ay bàmmeel. Ñu gis ne Kaolack tamit ci gox yu bari béykat yi naam kontaan nañu ndax taw bi dellu si na ginnaaw boo xamee ne bii neenu gàncax gi soxla woon na ndox. Waaye nag day dëkk bu mel ni Kaolack moom ndox mi am na bërëb yu bari yoo xam ne xaw na ko nangu, niki lu mel ni kondiir bi nekk Medina Mbaba, ba tax na tey ji am na ñoo xam ne ni ay briques la ñuy tegale wala ay saaku yu ñu sol suuf ngir mën a dox pour bañ a xuus ci ndox mi. Diiwaanu Kédougou it am na bërëb yoo xam ne ndox mi dugg na fa dugg bu bari, ba tax ñoom ñuy wax naan rek Promoville bi nga xamee ne bii day président Macky Sall daf ko taxawaloon ngir jubbantiwaat wala joyanti bërëb yi nga xam ne bii nit ñi dëkkee nañ fa ngir loraange wàññeeku fa. Ñoom ñuy sàkku rek yàlla na mbir mi bañ a doon naxee mbaay. Lu mën a am rek Ousmane, soxla nañu ndox, waaye yàlla na nekk ndoxum jàmm.
Yàlla na nekk ndoxum jàmm. Front de résistance nationale moom mu ngi laaj ñuy gën a yaatal mbindum wote yi.
Ousmane, jëm ci wote yi nga xamee ne bi moom la ñu dëgmal wala boog moom la ñu jàpp 23 ci weeru janvier ci atum 2022 mii nu jëm. Coow li commencé naa jógati wala boog xultu yi wala bëgg-bëgg yi nga xamee ne bi ñenn ñi noonu la ñu bëgg ñu doxalee jëm ci, ndax ñi nga xamee ne bi ñoo nekk ci opposition bi ci kujje gi ñu leen di wax Front de résistance nationale, ñoom ñu ngi wax fi ñu toll nii tembe li nga xamee ne bi moo di seen bëgg-bëgg. Ndax nee ñu booy xool 2 jàpp 3 at a ngi nii ci ginnaaw, amul menn at moo xam ne nii def nañ fi li ñuy wax révision annuelle liste électorale wala révision exceptionnelle, maanaam ubbiwaat nit ñi ngir ñi nga xam ne bëgg nañoo bindu ñëw bindu. Nee nañu li ñu ko gëj a def nag tax na tey jii ñi nga xamee ne bii wote yi ñu jëm moo nar a nekk seen guléet ñu wote. Tey jii lim bi dafa mel ni dañu ko ful, ndax ñu ngi wax naan ñu ngi koy xayma ci lu toll ci 500,000 doomu aadama. Nee nañu nag tey jii bu ñu gisee ne benn carte d'identité biométrique ñu ngi koy defaree 1000, boo jëlee 5000 yu ñu war a defal, 500,000 kon yu ñu war a defal carte d'identité, boo ko xaymaa xaalis bi dina toll ci 2 milliards yu teg genn wàll ci suñu koppar. Loolu pour ñu defar ay carte d'identité donc ñu ne naam loi bi dafa wax ne kiy wote war nañoo mën a xam turam, xam santam, xam kañ la juddu, xami tamit ñi ko jur, ay waajuram ak yu ni demee. Te it Pour nga mën a bindu, il faut nga am carte d'identité. Waaye dañu gis ne jamono ji ñu toll, ñi nga xame ne bi ñoom lañ jàpp ne ñoo mën a tax nit gañe wote yi fii ci réew mi, ndaw yi la, ndax seen lim moom moo gën a takku. Ba tax nag ñoom waa FRN di sàkku ci parti yi nekk ci opposition bi, ci kujje gi wala société civile bi, wala képp koo xam ne nii wote yu jaar yoon moo la tax a jóg, nga jóg dugal sa loxo ci mbir mi, ndax nag lépp mën a jaar yoon ba ëllëg ak si biir bu ñu wotee ba jant so, bu ñu nee wiiw wooy bañ a jib, wala xultu yeeg njàmbat li ak tamante ndëmm bi bañ a jógati. Ñu ne loolu moo tax nag ngir mu am, te ku ne xam na ne boo bëggee bindu, boo bëggee am carte d'identité soog a dem bindu, loolu mën naa gudd. Ñu ne ñi nga xamee ne bii mosuñoo wote, nañu leen may sañ-sañu ñu mën a bindu ci kaw wone extrait de naissance ak li nga xamee ne bii moo di certificat de résidence. Bu ko defee jafe-jafe du am. Wa illaa bu ñu bëggee ne faaw nga am carte d'identité door a bindu, loolu ay problème mën na cee judd. Lu mën a am nag, président Macky Sall moom mi ngi kañ ay ñoñam, ndax jël na benn circulaire boo xam ne bi ci lay sàkku daal ci mbooleem ñi nga xam ne bi ñoo nekk Benno Bokk Yaakaar, moo xam muy responsable wala militant, ñu defaraat seen taxawaay, jëmbat fulla ci li nga xamee ne bi mooy mbindu mi, bàyyi xelit ci bu ñu defaree carte yi ba pare nu ñu koy jëlijee, ku nekk yor saw xob. Bu ko defee bu ñu nee hépp rek nga mën a dem ca bureau ba jël sa xob dal di sànni, ndax moom dafa jàpp ne ngañaay lu amul benn laam-laamee la bëgg. Lu mën a am nag Ousmane, wote bi moom li ci des 6 weer ci lay toll. Fi mu nekk nii luy jot jot na, lu ñu war a leeral nañ ko leeral, moo gën ëllëg ak si biir coow di juddoo.
Waaw, moo gën ëllëg ak si biir coow di juddooti. Pape, tënkal nu yenn ci xibaar yi nga yor.
Waa xabaar yi ci tënk Ousmane, ci talaatay tey jii ci suba cuy gi am na benn accident bu metti bu am ci diggante Njum ak Guédé Chantier, ginnaaw boo xam ne bi benn minicar ak benn njaganjaay ñoo fa daje. Ci saa si 11 nit ñàkk ci seen bakkan, 11 yooyu juróom-ñaar yépp ay jigéen lañu. Am na ñeneen ñett ñoo xam ne nii ay gaañu gaañu yu metti la ñu amoon, ñoom it mujj ñàkk seen bakkan, tax lim ba mujj yegg ci 14 nit yu ci ñàkk seen bakkan. Ci waxtu woo xamee ne bii sécurité routière ñu ngi continuer di aartu nit ñi, ndax ki nga xamee ne bii mooy commandant compagnie circulation bu Dakar mi ngi wax naan ci diiwaanu Dakar rek nemmeeku nañ ci fi ñu toll nii bi at mi dooreeg léegi 1866 ci ay accident, 655 ay nit ñoo ci ami gaañu gaañu wala am ñu ci ñàkk seen bakkan, 1166 yi moom ay oto yu yàqu la ak yu ni demee. Tax nag kon ñu war a ànd ak dal. Ba tey ci xabaar yi ci tënk Ousmane, ñoo xam ne nii dañ leen a teg loxo ñu nekk ci kaso yi, moo xam ca Rëbës la wala ca kaso Mbuur, ñoom ñu ngi maw ne duñu lekk, dañuy xiifal seen bopp. Bokk na ci li ñuy xultu, nee na li ñu leen di denc ci kaso yi lu yàgg te duñu leen atte. Gis tamit ne am na ñoo xam ne nii dañu leen di tuumaal, ñu dem juge bi def leen contrôle judiciaire, maanaam bàyyi leen ñu ñibbi seen kër di leen tegi gët. Mu mel ni nag loolu dañ ciy def kumba am ndey ak kumba amul ndey. Yokk ci tamit nee nañu li ñu leen di jaay ci kaso bi, moo xam ay meew la mbaa ay mbiskit, njëgg day jéggi dayo. Pour ñu mën a téléphoner, nee nañu loo xam ne boo nekkoon ci biti 200 nga ciy fay, bu dee ci kaso bi la ñu nekk ñoom loolu 1600 la leen di dikkal. Ñooñu doon def grève de la faim nag dañu leen a jàpp, dal di leen ber, yóbbu leen li ñuy wax isolement. Ay la yéwén ku ñu teg loxo nag moom bu ñu ko mënta may téléphone it war nañ ko ko yéwénal mu gën a yomb li nga xamee ne bii ñi am seeni soxla ak seeni liggéey moom la ñuy fay wax dëgg Yàlla. Jeexalee ak mbirum fraude ci bac fële ca diwaanu Njaareem, benn xale bu góor bu am 22 at, moom étudiant la di góor, dafa daal di dem nag takk perruque, musóoru, takk soutien, sol daal yëre jigéen, ñu defal ko maquillage ak lu ni mel, mu dem jël place su corom boo xam ne ni dafa am 19 at di ko defal examen. Bés bu njëkk bi nag rëcc na naam, kenn jàpp ko, waaye ci ñaareelu fan ba la ñu gis ne kii di soxna soxna lu góor gu ne léng la, ba tax nag ñu teg ko loxo yóbbu ko police. Ba mu demee police, moom la mu wax rek mooy bëgg coroom loolu moo tax mu jël place am pour defal ko examen bi, ndax dafa gis ne daal ci anglais moom ndaw si Taxu ko ci woon a bare xam-xam. Lu mën a am nag, mook ndaw si yëpp teg nañ leen loxo, yóbbu ci kasob Njaareem ci altine ji. Fas nañ leen yéene àtte nag alxamis ji nga xamee ne bi moom la ñu dëgmal. Nanu ko topp, Ousmane, ba xam lu leen tribunal di teg.
Topp ba xam rek lu leen tribunal di teg. Pape, toppoon nañ la ba léegi, noo ngi lay sant di lay gërëm di lay ñaanal jàmm rek ba beneen yoon.
Di la gërëm, di la sant, Ousmane, di la jox daje beneen yoon, incha Allah.
Lii nag, mbokk yi, lees fi amoon ci ay dég-dég te man leen koo jottali. Dame Babou, Papa Ndaw ak Ousmane Lo noo leen di tàggu fii, di leen fàttali it ngeen bañ a fàtte àgg ci seen chaîne YouTube African Time News ngir abonné ci, ndax bokk ak nun wépp waxtaan. Ajjuma ju nekk ak talaata ju nekk. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu ba beneen jàmm ak jàmm.